Test micro, une, deux, deux, trois, test micro. Test micro, test micro.
Waaw, ziar naa la. Lépp jàmm.
C'est bon. Ñu bàyyi la nga présenté wu, tur bi ak sant bi.
Waaw, asalaamaaleykum, maaleykum salaam. Gaynde Macky, l'influenceur international. Tout d'abord, maa ngi nuyu Sénégalais yi, di nuyu kilifa diine yi, di nuyu kilifa aada yi, di nuyu képp ku yeewoo Sénégal. Maa ngi leen nuyu di leen ziar. Balaa may nuyu ñëpp nag, damay jël lépp yéen ñi ngeen xam ne site internet yi, yéen faaw ñu nuyu leen, faaw ñu remercier leen, parce que yéen a ngi jëf liggéey bu jéggi dayoo. Ngeen doon ay ndaw yoo xam ne mention spéciale, lépp loo xam ne lëndëm na fii yéen a ngi koy wane, lépp loo xam ne leerul yéen a ngi koy wane. Ah, di leen ñaanal rek, yal na Yàlla gunge jàmm ak salaam.
Alors, ban Gaynde Macky lañ fi convoqué?
Waaw, tey li war a suñu teewaay, man Gaynde Macky, nee naa la Gaynde Macky bu jigéen lañ fi convoqué tey. Mu doon suñu nawle, doon suñu mbokk influenceur, doon suñu mbokk parti APR, comme naan doon benn militant APR. Mu doon gaynde bu jigéen nag. Waaw, ma doon ku baax, ku ñàkk iñaan. Politique nag politique la, bu wax jotee nag nit lu mu bëgg a wax da koy wax, mais xëy na amaana wax yoo xam ne lépp fii lañ ko fekk. Gaynde li mu wax mooy maanaam fii la ko fekk, copié wu ko. Am na wax boo xam ne bu ko nit waxee fekk ko fi, kon maanaam moom copié ko, fii la ko fekk mu wax ko. Mais dañuy ñaan Yàlla rek, lépp loo xam ni lépp luy dañuy ñaan Yàlla, Yàlla na jàmm sax si réew mi, Yàlla na fi jàmm am. Dañ ko convoqué, xamaguñu lan lañ koy doyee. Léegi nag tant que génnagul liñ koy doyee, loolu duñ ci mën a avancer. Mais buñ demee ba xam lan lañ koy doyee, loolu amaana dinañ ci mën a wax. Mais li ñuy xamal rek mooy en tout cas ñu ngi tàllal suñuy loxo di ko ñaanal convocation bi, Yàlla na doon convocation jàmm, Yàlla na dem wuy si jàmm, Yàlla na génnaat si jàmm, ñibbiwaat si njabootam.
Jot nga ko dégg démb wala tey suba?
Waaw, tey suba gunge naa ko, maa ko gunge léegi nii ba mu dugg si biir. Gunge naa ko léegi mu dugg si biir. Actuellement mi ngi si biir. Ñu ngi doon waxtaan léegi nii, dama koy wutal lu mu naan. Bu ko defee incha Allahu rabbi mu toog déglu commissaire bi incha Allah.
Yan avocat ñoo koy taxaw?
Waaw, mais maître El Hadj Diouf dina ñëw. Maître El Hadj Diouf mi ngi ñëw. Am na yeneen avocat yoo xam ne incha Allahu rabbi dinañ ko taxawu. Di ko ñaanal rek, di ko wax ne Sénégal moom politique moom boo si nekkee faa muy tàng jër, parce que ñun politique suñ benn tànk mi ngi si biir, suñ benn tànk mi ngi Rëbës. Ñun noonu la ñuy politiquer. Ñun amuñu sax ragalukaay, amuñu tiitukaay. Réew mi, li ma leen wax rek, réew mi nee naa leen bàyyi kenn moomu ko. Ñoom li ñu waxoon ren ba déwén bañ ay nit wax ko, loolu mënu fee ne. Dañ doon wax amul lu ñu yàqul président Macky Sall. Tey ñun mënuñu toog ne seen leader duñu leen yàq dara. Mën nañu yàq seen i leader, mais dañ koy yàq ci respect, parce que réew mi kenn mënuñoo tere wax. Yóbbu ñu 100 mètres 20 fois wala 50 fois, loolu mënul tere ñu wax suñu soxla. Ñun dañuy wax suñu soxla. Fii la ñuy juddoo, luwewuñu, abbuñu kër, newuñu si location. Heure bu ñu yóbboo, bu ñu génnaatee dañuy delluwaat suñu kër. Pourquoi duñu wax?
Alors Gaynde Macky, yow nga nekk fervent défenseur bu président Macky Sall, dégg nga kaddu yi Ngoné Saliou, suñu naataango Sall bi mu yëkkati jëm ci Macky Sall.
Waaw. Waaw, mais mais Ngoné Saliou tey procureur da ko war a woo.
ci
Procureur tey dafa war a woo Ngoné Saliou. Te Ngoné Saliou li ñu koy xamal mooy bu jàppee dara teg ko ci noddu tukulóor yi, bu yeboo mu teey. Xaar pulaar yi ñoom kurus lañ yar, duñ fooyee sax yenn yi. Gis nga mujj bu ñaaw, commencement bi da ngay kontaan. Na moytu chaque jour nga naan yaa ko yar, yaa ko yar, yaa ko yar, mais li ci kanam rawuli bët. Gis nañ ay moroom jigéen ñi muy song noonu, ay xaar pulaar lañ, ay nitu Yàlla yi sell lañ. Ko xam tukulóor yi xam ne dañ sell, parce que Ngoné Saliou bu laalee président Macky Sall ñun la laal. Mais li ci kanam rawuli bët de, na def très attention. Il est temps pour mu moytu, il est temps mu soog a xam moom fan lay teg tànkam. Li mu wax ci ginnaaw Macky Sall ñaaw na torop torop torop, te dina xam ne carrément barke salaati fatiha lépp lu mu mës a wax ci Macky Sall da koy gis. Barke alxuraanu karim dina ko gisee, parce que ay xaar pulaar la laal, ay xaar pulaar la Ngoné Saliou saaga. Ku ne Macky Sall xam ne Macky Sall xaar pulaar la. Ngoné Saliou bu doon woo, bu dee woote moom moo gën a jekk ci moom. Na xam ne Ngoné Saliou ñun ak moom si suuf la ñuy defantee.
Parce que si télé jàmbur laa ne man dinaa ko tontu nag ci internet. Mais na def très attention, bu ko wóor ne moom li mu wax dina sedd si kawam, mi ngi nax boppam. Ay kilifa la song nag, ñim song ay borom kurus lañ, xajuñu si moom, na moytu.
Alors kii di Gaynde Macky actuellement mu ngi ci audition.
Waaw.
Daanaka ñuy ñëw di ko taxawlu, yow rek lañ gisagum, ana ñeneen ñi?
Waaw, incha Allah ñun ñaa ngi ñëw, mi ngi soog a ñëw moom léegi nii. Bu soobee Yàlla ñu ni dinañ ñëw. Dafa ñëw rek pour déglu, commissaire moo ko woo, day ñëw juste pour déglu. Nekkul dara loo xam ne lu garaaw la. Balaa askan bi yaakaar na lu garaaw la, nekkagul dara lu garaaw, parce que dañ ko convoqué di ko déglu, xamaguñu lañ koy doyee. Mais en tant que ñun les influenceurs, ñi ngi koy défendre, te incha Allahu rabbi ñun ñaa ngi woote te dina am incha Allah ñu ko défendre. Yoon nag kenn mënu xëccoog moom, képp ku yoon woo dañ lay déglu, xool lan la la yoon di doyee, lañ lay doyee. Su fekkee li nga def jaadu na, xëyrun, bu jaadul amaana xëy na beneen yoon mën nañ la wax ne dootoo ko defati. Loolu da ngay assumer say responsabilités, parce que réew mi kat nit ku ne mën ngaa wax, mais waxal ci diñ, waxal ci respect, waxal ci fulla ak fayda. Ñun nag duñ nangu kenn di ñu xooxatal. Dama ne tiituñu daraay justice, tiituñu daraay procureur, tiituñu daraay ministre de la justice. Respect rek lañ leen di jox, parce que suñu justice ñun ñëpp dañ ko war a jox respect. Waa Pastef nañ jox justice bi respect. Démb gis naa leen fii ñi convoqué ay Lamine Dar, ñu mel ne ay xar, mel ne kuy gunge un opportunité boo xam ne amul sens. Ñii amuñu opportunité. Influenceur da ngay am fulla, am fayda. Sonko xamu la, bàyyi Sonko xamu la, yaay Sonko xamu la, ndey Sonko xamu la, jabar Sonko xamu la, jabar Jomaay xamu la, ngay lambar lambar di tañe tañexi. Dama yaakaar ne yenn wut tur la. Soo déggee soo jógee di saaga askan bi yëpp, yenn yi pour wut tur la, te loolu mën na ñàkk. Comprendre la di wax ne carrément am na loo xam ne si lañ mën a wax. Comprendre la kon jërëjëf.